Gannaaw Yàlla ak yonent ba, ñu ngi nuyu mbokki Logandéem yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Su ma jotaay fii, lenn rek moo ko waral. Dafa am ay doomi aadama yoo xam ne su ngeen seqee mbiru àdduna, ñu am ñu def la, teg la foo xam ne yow wóor na la wóor Yàlla ne àgguloo fa, di la féete foo xam ne yow, tabaarkalla, macha Allah, sa njabooti bopp sax féete wuñ la fa, may la yar, may la teggin, may la cër boo xam ne yow xam nga ne sax àgguloo ca. Ñooñu suñ xewlee, ñu yaakaar ne war nga fekke li ñuy dox. Su fekkee ne ngor mu ngi ci yow, lépp loo jàppoon war nga ko bàyyi, ñëw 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 jëmal leen. Man nag am na seede boo xam ne dinaa ko seede tey ci biir Logandéem. Dafa am benn doomi aadama boo xam ne ci yee seen biir, Yàlla daf ma nattu ci moom ndax yaram ak tegginam ak fi ma teg, muy Adja Ndeye Amy Leye. Li ma wér te wóor, su fekkonte ne moo gën a yées ci doomi aadama yi, nga jégal ma ci wax ji, doo dox mukk ci àddina déggu maax ko, puisque wanoo ma ko, jiwuloo ma ko, doxawuloo ko ak man. Yàlla miy sàmm, yàlla na la sàmm. Yàlla miy joxe, yàlla na la Yàlla jox xiwal yu weesu sa njort. Baax nga, am nga yar, am nga teggin, am nga yëg-yëg, te nag am nga njëriñ. Doomi aadama yi kat lekkatu nen naxul béy. Nit ñi su fekkee ne soo ootee ñu uy si la, foo tourné doo wéet, ñu ngi lay wéttali. E séeréer si nee nañ boo gaa ngaa tig tig taxu, dafa am lu waral loolu. Li ci des nag, doomi aadama du mot. Kenn ku nekk rek am na lu ko suñ borom cërale. Nañuy baalaate di jëllale, ndax suñ borom moo ñu fi sàkk. Kenn musul gis mu wàcc wax ak nit wala def ak moom. Dama bëgg nga jàpp ne lépp lu la suñ borom jox, daf la sant nga séddoo ko ak askan wi, daf la sant képp koo tane nga taxawu ko, daf la sant ngay baalaate, daf la sant ngay yërëm doomi aadama yi, nga nekk di jaamu seen soxla ba fàtte sa bos. Loolu doomi aadama bu koy saxee dina am pay bi gën, mooy pay suñ borom. Yal na la Yàlla def pay, fay ngeen gi pay. Et maa ngi ñaan Yàlla seen jotaay bi, yal na ci Yàlla, yal na ko Yàlla barkeel. Yàlla bu mu doon seen jotaay bu mujj. Lépp luñ fi def tey, yal nañ toogaat ci diir bu gàtt, ful ko ci teraanga ak jàmm ak salaam. Ñu fàttali ne jamono yi nag am li xew ci dëkk bi te mu yëngal ñëpp, mooy ñu ngi ci période di pré campagne. Pré campagne soo ko déggee, dañuy waajal campagne pour dem élection. Yàlla def na nag ci dëkk bi ñu nekk, munuñu bo man munuma daje ci benn, ñëw ci benn ndaje te duma ci ñambaas loolu. Nga xam ne tey jii la dëkk bi dëkku Macky Sall la. Képp ku fi yëngu moo tax ngay yëngal. Mu daal di xëy tànn ci tànneef yi ki ñuy wax monsieur le ministre des sports Matar Ba, renouveler waat ko confiance am pour ñu accompagner ko mu gañe jëlaat mairie bi. Mu am ay saay-saay yoo xam ne Macky Sall moo leen xont, moo def ci ñoom geres gi ñuy tax ñuy bajantu di wër di wax ne ay ndawal Macky Sall, te ay kàcci kese, parce que wax duñ koy yërëm, su wax jotee dañ koy wax. Képp koo xam ne ndawal Macky Sall nga, képp koo xam ne yaakaar nga ne Macky Sall mooy sa njiit, da ngay nangu dogal kilifa. Macky Sall benn wax la wax Fatick ne képp koo xam ne moom nga yaakaar te bokk Benno Bokk Yaakaar, mandataire yi Benno Bokk Yaakaar Matar Ba la. Ay doomi Fatick yu gore ni Matar Ba, nga xam ne amoon nañ droit am façon ambition bu ne, ñu teer seen ambition, daal di ñëw ali ñëw gannaaw Matar Ba, di ko guddil, di ko bëccëgal ngir président Macky Sall. Loolu nag mooy wàllu gor. Ku leen wax leneen du loolu, di dugg ci dëkk bi naan way ñun Macky la ñuy liggéeyal, Macky ku ko xam sa siigalam am na boppi fas. Ñun ni ko Matar waxee keroog rek, képp ku ñu wan nag rek, ñun nag liñ ci xam mooy def ko tufe, te dinañ leen tufe le 23 janvier bu soobee Yàlla. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ndeye Amy, Ndeye Amy lay, maa ngi lay sant di la gërëm ak ñi nga àndal yëpp. Maa ngi jéggalu ci kàddu gi et di sant xale yi fi toog mi, ñoom Macky ak ñoom Zakaria ak suma waay Babacar. Jërë ngeen jëf.
Nga xamante ne tey ñoom ñoo ñu fekk si fii. Waaye bu ma nuyee Zakaria, nuyu Gaju, damay nuyu càmmeñ ci man, kenn si man, muy Macky Faye, ndax tey jii nag ñii fi ñëw, Macky Faye ci ñoom la ñëw, da leen dalal. Kon Macky, tey gan yii fi ñëw nii tey, muy Zakaria, muy Gaju, muy Mbabacar Sarr, tey yow yaa leen invité si, dalal leen tey si Logandème. Gannaaw bu ma nuyoo ñooñu ba pare, damay nuyu sama rakk yi ci sama wet, muy Maam Jéey Njaay ak Soxna Fall. Àddina nag tànk la yor, day dox, te lii war na yeew képp kuy ndaw rek, war na laa yee, ndax xale day am yar, am teggin, loo fëgg mu yombal la ko, te yéen a ngi ci tànk yooyu. Te noonu la ki ngeen àndal mel, muy Biram Fay Waagaan. Keroog ba ma demee këram, jëmm yi toog, muy Ndey Kodd, muy Astu Jeng, muy Maymuna Njaay, Biram Waagaan ci biir néegam, néegam ba muy tëdd lañu dugal, ñu toog di waxtaan ak ñoom. Te Olof Njaay dafa ne ku dul cëralaate kenn du la cëral. Tonton Daada, jërëjëf. Jinne bu àndut ak jinne ànd ak bëy ya, te xale day am kilifa. Su ma taxawee fii nag, danaa gërëm samay kilifa. Xarjata Mangara, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la baalu àq, di ko baalu samay famille, ndax yoon bi ma nekk dafa metti, dafa bari xaaxaam. Koo xamante ne warulaa xuri dina la xuri ndax man, ku la warta jàll dina la jàll ndax man. Waaye ma bëgg la xamal ka ne Mangara, yow sa doom du doomu yaafuus. Kon ñaanal ma, ñaanal képp ku may àndal. May toog fii ci Logandème di leen wax ne ñii may àndal tey duñu samay morom, muy Ndey Koddu Juuf, muy Astu Jeng, Maymuna Njaay. Bu ma bootee daf ma war a boot, su ma bootul daf ma war a boot, ndax mook Ndey Mangara mee ñoo bokk. Njole Mbaay, yaa Ayda Juuf, ñoom meen Ndey Sàll, ñëpp gis naa leen fii, yaa Xadi ñi, ñëpp gis naa leen. Yàlla nag mooy boole ay doomu aadama. Yàlla sédd ma jigéen ñi nekk samay xarit. Yàlla sédd ma Logandème gii ma taxaw di fi wax. Ah, aw ma dara, munuma dara, waaye am naa jigéen ñi. Munuma dara, aw ma dara, waaye am naa koo xamante ne suba gu xëyee buy dox ci sama tànk lay doxee, ni ma koy waxee ci Matar Ba, buy wax ci sama gémmiñ lay waxe, muy Ayda Ba. Ayda Ba, am naa famille. Oli lay mee di sama mag, dëkk ba fële, su ma ñëwee ne ko kaay doxal ma lépp Logandème, mu doxal ma ko. Oli lay sama mag, te mu ngi fii, te li muy def deret moo koy ñuluk, moo tax muy génn. Samay famille ñu ngi fi toog, waaye ba yaa ma doy, kum doyul dara du la doy. Chaque jour dama leen ne nay Ayda Baay jiitu, ngeen topp ci kawam, samay rakk yi ma bokkal ndey ak baay, parce que politique la. Nga créé Amazone de Ndey Ami lay, nit ñi nangul la ko, boole la ci, nangul la ko. Waaye Logandème nag dafa am façon leket bu nekk ci biir, te man Logandème moo ma ñor. Te dañoo toll comme ni ko tonton Daada Fall waxee, daa am koo xamante ne damay wax ne ku ma xool si moom mere ma. Muy kan? Wax naa ko barki démb salle de fête mairie Fatick. Matar Ba responsable la comme man. Yàlla moo ko fal, ma nangul ko ko. Ba ma président Macky Sall di def député 2012, tàgguwul kenn. Yàlla ne déedéet, ma nangul ko, te moom nanguloon na def ma ko, waaye Yàlla ne déedéet. Ma gëm Yàlla, xam ne Yàlla bés bu ko jotalee da koy jotal, bu ko matutee jot du ko jot. Te képp ku Macky Sall fal, yéene naa la ko, parce que man discipline de parti lay doxee. Waaye nag dëkk bii buñ ciy xaajoo, ma jël ci sama wàll, ndax lu ci waay jëf rek maa ngi koy jëf lu ko ëpp sa côté. Mais Allahu rabbi ay fal. Te nag gëm naa ne Ndey Mangara jurul apprenti jeeg. Gëm naa ne Ndey Mangara sëyal na ma sama kër baay. Gëm naa ne si dëgg rek lay ànde ak nit. Gëm naa ne lu ma jox doomu aadama maa ko ñaqal sama bopp. Tonton Daada, ma ne bésu tey jii dëkk bi yëngu na lool. Ku mu neex nag ne man kii laa àndal, waaye man lay dama ne jigéeni Logandème, li ko dale kër Tabaski, kër Astuba Njaay ba kër Daawuda Fay, képp ku fay jigéen. Te ma ne jigéen ñi ñoo ma ñor, te ma ne Ndey Ami, Ndey Ami national la. Lépp lu may def dama koy njëkk fii ci sama koñ, ndax aw ma lu dul Logandème. Tonton Daada, ma ne tëgg yeeg yépp neex na, Nga luye baas, luye ay sées, nit ña ñëw, la nga war a dimbale say jigéen doo leen ko dimbale. Ma ne aw ma xàjjeeg seen Logandéem yépp laa wax, ndax nit booy ànd ak moom danga koy won fi ngay teg tànkam. Fi ñuy teg tànk yi mooy lan? Bépp jigéen bu yor sa leket, dama bëgg su ma fa dugalee 20,000 fii ak weer, bu ma ñëwee fekkaat fa 20,000 ya, tegaat ca 30,000. Man Ndeye Amy Leye, ba sama càmmeñ di ma fekk si fii, samay aska yéene laa ñëwee fii ci Logandéem, ekkati 1 million jox leen ko pour ngeen teg ko ci seeni leket. Amul séddoo leket yi, di ngeen toog organiser leket bu ne lii la, lii la, ngeen tas ko. Leket yi ci nekk la mu méritoo ñu jox la ko, ngeen téye ko di ko albati. Zakaria, lii mooy samay oote tey. Man nag maa ñëw, kenn koo xamante ne kenn la si Matar Ba, nekk jigéeni Matar Ba, ndax niñ may tame dëmm ndax Matar Ba, noonu la ñuy tame dëmm Matar Ba ndax Ndeye Amy Leye. Waaye nag ragal féete day xañe wërsëg, te naweti daaw bi fi la ñu fekkoon, lépp xamante nañ. Li duuf ci nag bi nag xajul ci cin bi. Saaga ndey yàkkamte xeex la te jaru ko fi. Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam moo gën ngën ki mindeef, te nag lu Yàlla sàkk doomu aadama la si gën a teral fonk. Sama yaay yi nga xamante ne bu naaj bi tàngee ma yëkkati leen, te munoon ngeen ne Ndeye Amy amul leen lu ñuy defal, maa ngi leen di baalu àq guddi, maa ngi leen di gaalu àq bëccëg. Baal naa ñëpp àq, na ma ñëpp baal àq. Aw ma xàjjeeg seet. Ndeye Amy Leye, Ndeye Amy Logandéem la, balaa nga naan naam nekk fa. Duma doxandéem ci dëkk bi, duma locataire si koñ bii ma dëkk, dama fi dëkk, samay rakk dëkk fi, sama ndey dëkk fi, ma am fi titre foncier. Maa ngi gërëmati ñëpp, di sant ñëpp. Su ma sañoon ku nekk damay jaar ci sa tur, mais dafa guddi, te nag nit ñi ay jigéen lañ te dañoo yor seeni kër. May wax sama yaay yi, wax naa ko sànq, duma ci delluwaat gannaaw. Su ma sañoon fu ma jëm damay ànd ak ku nekk, mais tey jii ñii nga xamante ne fu may jóg ñu ne bërët 4 heures du matin sax dama leen di yee, dama leen di sant, di leen di gërëm, parce que ba ñuy dox seeni soxla xa amaana maa ngi sol ay SK ak ay mini. Macky Faye, ki fi ñëw yow yaa ko dalal, ndax yow sama nijaay nga, sama càmmeñ nga. Souleymane Faye yaxya ci àllaaxira, yal na Yàlla oyofal suuf si kawam. Barki démb nee naa Ousmane Diouf, mënuñu ekkati suñu benn activité fii ci dëkk koñ bi te wàcce lu ñu kaamil Astel si ak Souleymane Faye. Bu soobee Yàlla mëbët nañ ko te dinañ ko def. Maa ngi jéggalu kàddu yi, suñu paree lu ngeen bugg a def def ko, waaye maa ngi jéggal kàddu yi Zakaria. Su paree Ayda ba ñu jox ko kàddu gi.
Mbokk Fatick, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi suñu wayjur Adja Xarjata Mangara. Dama wax suñu wayjur ndax Ndey Ami xam na ne maag moom ñoo bokk wayjur. Dinaa ci ñëw léegi. Di nuyu le doyen Dada Fall, mu nekk mag mu baax, mag mu ñàkk kiñaan, mag mu uuf ay rakam, waaye mag mu bëgg Fatick. Balaa may ñëwaat ci cabinet maire, damay def mention spéciale di ko jagleel mes sœurs Mame Dieye, Soxna Fall, vous êtes exceptionnels. Ay nit ñu baax ngeen, ay nit ñu ñàkk kiñaan ngeen, ay nit ñu am discipline de parti ngeen. Ma leen di nuyu, di leen gërëm, di nuyu samay kilifa. Macky Faye, c'est un grand frère, ñoo bokk papa, ñoo bokk yaay. Mbay Sarr suñu kilifa la, moom moo ñu uuf. Le jour kii wax démb Macky Faye, moom laay confirmer fii tey. Waa Louga Ndem nañu jàpp ne ba léegi am nañ Souleymane Faye. Souleymane Faye mu ngi nii taxaw, ndax moo ma jox léegi yi, wax ma fi may teg sama tànk, wax ma ni may taxawee. Kon Jules mu ngi fi ba léegi, yal na Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Mbokk yi, ñu yëkkatiwaat tuuti kàddu rek jëmale ko ci politique. Dafa am lu Wolof Njaay wax. Wolof Njaay dafa ne képp ku juddu namp meew, boo taxamti ko diwtiir, war nañ xoolaat say mbir. Fatick nag dafa am ñoo xam ne dañ fee juddoo namp meew, taxami meew, muy Matar Ba ak ñoñam ak ñi mu àndal. Waaye nag mu am ñoo xam ne dañ fee juddoo namp meew, taxami diwtiir, jaaxal ñu ñun ñi doon seeni mbokk. Ñooñu ñooy ñan? Ñooñu ñooy waa Ànd Nawle. Li tax ma wax loolu, dama ciy jox benn exemple bu ndaw rek. Buñ demee ba ci kanam dinañ xoos yax bi ba mu gën a feeñ.
Ndeye Amy dafa taxamti, dafa namp meew, taxamti ku meew, dafa xam lu baax tey def lu baax. Preuve bi tey wane na ko, ki nangoo jël ci ñaqam 1 million de francs CFA jox ko ay jigéen ne leen liggéey leen, kooku dafa xam mbaax, donn mbaax, juddu ci mbaax. Ka nga xam ne nag dafa namp meew, géex diwtiir, mooy ka bokk ca Ànd Nawle. Ñoom ñëpp laay wax nag, waaye tey damay jël exemple bi gën a bees boo xam ne exclusivité la. Dafa am ci seen biir koo xam ne bokk na ci ñuy dagaan baatu askan bi ne nañ leen jox Fatick ñu yore ko, waaye ndënkaane koo wóolu sëgëm ay partenaires ñoo fi ñëw, mu nekk un chef d'établissement, partenaires yi yëkkati xaalis pour ñu rénover ay salle de classe, xaalis ba xaw a luubu. Defe naa ne kooku kenn du ko dënk, te dinañ ci ñëwaat bu ci kanamee. Kuy xeex nag doo yërëm ka ngay xeexal. Loolu moo tax ñu ubbi benn parenthèse boobu, wane ne ndënkaane koo wóolu te Fatick Matar Ba la wóolu. Di remercier ici le directeur général, monsieur Biram Wagan Faye, di remercier El Hadj Souleymane Diouf, di remercier le DAGE Bamba Sarr, di remercier Ibrahima Soukandela, parce que nag tey ñun fu ñu dem ak casquette Matar Ba, dañ fay dem ak casquette Biram Faye, dañ fay dem ak casquette Maysa Mayakor Diouf, dañ fay dem ak casquette El Hadj Souleymane, casquette DAGE Bamba Sarr, parce que ñoom ñëpp ñoo bàyyi li ñu bëggoon, ñëw tënku ci li nga xam ne moom la président bëgg, te loolu mooy discipline de parti. Kon fu ñu leen dem, dinañ leen jox seen wàccuwaay, wax ko ba Fatick yëpp xam ko. Père Dada dafa wax lu am solo. Dañuy nekk ci période boo xam ne moom lañ tuddee pré-élection, maanaam pré-électoral la ñu nekk. Bu jotee, ku nekk dina wax, ku nekk dina samp ndëndëm, waaye bu nit ñi amee seetlu, dinañ xam fan lañ war a joxe seen baat. Li nekk Fatick, ñun ñëpp ñoo ko xam, ñun ñëpp ñoo ko dund. Tey yéen jigéenu Fatick, kan moo leen gën a mérité audience yi nga xam ne dañ koy lijjantil ñeneen di ci def ay dóor, di leen boole ak président de la République? Kan moo leen gën a mérité billet Makka yu yaatu yi nga xam ne Marème Faye ak président ñu ngi koy dugal ci biir dëkk bi, ñu koy séddalee nu leen neexee? Ña doon def loolu nag, ñooñu ñoo jege woon la première dame, nekk yor ay teraangaam, di joxe ay teraangaam. Première dame di yëg jigéeni Fatick, di leen defal ay teraanga, teraanga yooyu di jaar ci doomi aadama yooyu. Waaye nag nit boo goree dee rek, sa ngoree di dina la dab te dina la yàqal lu bari. Tey ku ñu war a jox 100 000, ñu jàpp ne dafa sonn, nga jox ko 50 000, jël 450 000 am dugal ko ci leneen. Preuve yaa ngi fi taxaw. Ku amul benn masse salaire bi, waroo mën a am ay immeuble, waroo mën a am ay benn, waroo mën a am ay hôtel. Li nga am yëpp ci xaalisu première dame la, li nga am yëpp teraanga président de la République la. Kon bu fekkee ne ngoree di dalaa jàpp ba nga taxaw tey ne da ngay xeex li nga xam ne moom la fi président def, bu boobaa vraiment da ngay nax sa bopp. Ñuy sant bu baax, di gërëm jigéen ñi, parce que seen ngor, seen engagement, seen loyauté, kenn du ko natable. Bu ngeen xoolee tey, femme de valeur yi nga xam ne ñoo àndoon ak Matar Ba, ñoo nekk ak moom ba léegi. Ñi nekk ak Biram Faye ñoo nekk ak moom ba léegi. Ñi nekk ak Soukandela ak Maysa et j'en passe ñoo nekk ak ñoom ba léegi. Mbokk yi, li ma bëgg a wax mooy que bu leen kenn nax, bu leen kenn nax, bu leen kenn nax. Li nga xam ne moom laa leen di wax ne leen bu leen kenn nax mooy nit ñi bu ñu taxawee dañ leen bëgg a nax ne leen lan la fi Matar Ba def. Li fi Matar Ba def bari na, li fi Matar Ba def bari na, waaye boo waxee ñu ne président moo ko def. Xanaa dañu fàtte ne président mooy Matar Ba, ndax Macky Sall mooy Matar Ba, Macky Sall mooy le maire honoraire de Fatick. Kon lépp lu mu fi def rek, daf ko def ngir doomi Sine la, waaye daf ko def itam parce que découpage administratif li mu joxe, boo déggee réew mi nga xaaj ko, di nga am région, di nga am département, di nga am commune, te yooyu yëpp ay démembrement wu état la. Te lépp luñ ciy def, dinañ wax ak njiiti collectivité ba ba am accord am, moom itam mu béy ci waaram. Élection yi ñu jëm dafa doon élection yoo xam ne enjeu yi dafa am solo. Li tax mu am solo mooy Njiitu réew mi, il faut ñu joxaat ko une majorité partout au Sénégal ba mu li mu bëgg ci collectivité yi mu mën ko def. Waaye dëkk boo xam ne njiit ba fa nekk juboowul ak ki nga xam ne mooy le chef de l'exécutif, kooku say chance dañu minime pour nga développer say dëkk. Macky Sall, li mu fi def gannaaw ba mu dënkee Matar Ba lu bari la. Tey jii, si on prend Promovilles, projet bi mu ngi toll ci 4 milliards de francs CFA. 4 milliards ci ay tali yoo xam ne ay goudron la, 4 milliards ci ay tali yoo xam ne ay pavé la, 4 milliards ci tali yoo xam ne dañ ko assainir, 4 milliards ci tali yoo xam ne dañ ko éclairer, yokk li nga xam ne moo nekk Fatick. Le maire Matar Ba dellu ci FERA. Su ma waxee FERA, am naa fi ay employés parce que je suis le coordonnateur du FERA. Matar Ba a recruté 118 personnes ñuy am salaire di ko yóbbu ci seen kër. Loolu doyul, mu ne leen tali yi fi nekk ñu koy war a entretenir, état bi dafa défectueux, nañu fexe ñu defar ko. FERA accompagner ko, jox ko 5 kilomètres pour ñu réhabiliter les routes de Fatick. Matar Ba yemul ci loolu, dem Ageroute songu leen, wax ak ñoom, ñu accompagner waat ko pour yeneeni kilomètres tali yoo xam ne dañ koy dugalaat ci biir dëkk bi. Président de la République, li mu yéene Fatick bëri na. Tey jii bu ñu jëlee pont de Foundiougne, port de Foundiougne, la route nationale numéro 6 nga xam ne mooy jóge Foundiougne jaar biir Fatick jël route nationale numéro 1, je pense que ne loolu ouverture la boo xam ne pour Fatick, opportunité yi ci Fatick di am, bés bu sottee rek lañ ko mën a gis. Lim fi def, buñ koy lem duñ fi jógee. Dañuy ñëw rek nag ci Matar Ba. Mu doon nit koo xam ne nit ku bëgg Fatick la. Moom ci boppam wax na ko, nee na Fatick moo ko ñor, président de la République moo ko ñor. Tey jii ku taxaw ne leen Matar Ba lu mu def Fatick, da ngeen war a am fulay laaj ko lan ngeen di xaar ci Matar Ba, parce que bëri na fi tey ay doomi aadama, ay Fatickois yu taxaw te xamuñ lan mooy rôle maire. Maire dafa am lu ñuy xaar ci moom, waaye du lépp la ñuy xaar ci moom. Yaakaar nag bu rëy lañ am ci moom ba lépp dañ ko koy teg. Mais ku gis tey nga jàng di nga xam ne dafa am li ñuy wax les compétences transférées, maanaam ay pàcc la yoo xam ne état daf ko jël dënk ko mairie yi, ne leen yéen lii ngeen may doxalal ci dëkk yi pour dëkk yi dox. Compétences transférées yooyu, boo ko doon lim tey, mun nga ci jukki njàng ak njàngale, mun nga ci jukki santé, mun nga ci jukki sport et loisir, mun nga ci jukki jeunesse, mun nga ci jukki santé, action sociale, mun nga ci jukki planification, mun nga ci jukki aménagement du territoire, mun nga ci jukki habitat. Te tey point yooyu, benn boo ci taxaw laaj rek lan la ci mairie Fatick def, ñu wax la ko. Je prends l'exemple de l'éducation. Mansour Faye, le maire de Saint-Louis, mu ngi ndamoo 14 millions yu mu joxe fourniture scolaire Saint-Louis. Te tey boo jëlee Saint-Louis, mot na Fatick cinq fois, et le maire Matar Ba a donné 16 millions de francs CFA. Tey kan moo mun a dugg Fatick gis fi classe boo xam ne abri provisoire la? Amul. Fourniture scolaire yi, directeurs yi ñoo ñuy wax may leen ñu tuuti ñu am gardien pour ngeen jox ñu ko, parce que à temps lañ koy joxe. Matar Ba a réalisé plus de 20 salles de classe avec l'AGETIP. Matar Ba a réalisé des toilettes au niveau des écoles. Matar Ba a clôturé les écoles. Matar Ba a amené l'électricité dans les écoles. Matar Ba a accompagné l'IEF de Fatick en dotant du carburant, en dotant un chauffeur, et j'en passe. Lépp ci def mën nañ ko wax, mais buñ ko doon wax tey duñu jeexal. Bu ñu jëlee tey culture, ñu bëri dañu jàpp ne ak culture tëgg la ak woy. C'est vrai que artistes yi dinañ leen subventionné, mais tey boo jëlee juma Mamadou Alaaji, Matar Ba moo ko réfectionné. Nga jël juma Mbuubaan, Matar Ba moo ko réfectionné. Nga jël juma Njaanjaay, mu def ci 22 millions tabax ko. Kooku bu ñuy wax ci culture mën nañ bañ a jeexal, waaye fu ne dañ fay mos tuuti rek ndax mu ngi guddi. Nga jël sport, tey defe naa ne deuxième tribune bi ñuy tabax stade Massène Sène rek bouclé woon na bilan Matar Ba dans le domaine du sport. Mais tey Fatick, mag ñi ñu ngi rajeunir. Li ko waral mooy boo toppee corniche bi, boo toppee boulevard bi, fépp parcours sportif la. Kan moo ko fi def? Matar Ba moo ko fi def. Fan la ñu gis Coupe du maire boo xam ne mise bi toll na ci 3 millions dans le Sénégal. Amul fenn foo ko gis, mise boo xam ne ci coupe du maire 3 millions la toll. Je pense que ni Matar Ba dong moo ko fiy def fii ci commune Fatick. Fi lay am, fi lay yem. Fi may ndar keppee wax ji mooy bu ñu teelee tey domaine santé, qui est une priorité parmi les priorités de Matar Ba, li mu njëkk a def mooy jël 71 million dugal ko ci santé pour que jigéen nga xam ne mooy actrice de développement, moom mooy yaayu société bi, ñu bëgg bu ñu wanee lor ñu mën leen a taxawu te seen dërëm du ci dem. Mu jëlaat 65 million dal di koy joxe pour achat des médicaments. Nit ki da nga koy wax li am tey. Tablette paracétamol bi ngay jënd pharmacie, prix bañ la koy jaayee bokkul ak tablette paracétamol ba ngay jënd ci dispensaire ba. Lan moo ko waral? C'est parce que mairie bi dafay subventionné, dafay dugal foofu fonds de dotation pour wàññi njëg gi ba nga xam ne administré bi du ko sentir bu baax. Ay doomi Fatick fii la ñu taxaw, ambulance su Fatick am problème, au lieu ñu ut ay solution, ñu ne dañ koy dugal ci ay Facebook. Mais Matar Ba a montré le bon exemple. Mu ngi ko tàmbalee ci hôpital régional bi nga xam ne bokkul ci compétence su mairie. Seen ambulance ba muy évacuer malade accidenté, Matar Ba moo dem ut ambulance bu bees tàq, sans tambour ni trompette, ñëw dawal ko ba hôpital, woo directeur bi, jox ko caabi. Biñ fiy jàmbata ci ambulance, Matar Ba moo dem jëndi ñaari ambulance médicalisée, yëkkati benn jox ko district sanitaire, yëkkati beneen dal di koy jox fi nga xam ne mooy hôpital régional. Ce qu'il a fait dans le domaine de la santé dépasse le milliard, alors que notre budget est inférieur à 1 milliard. Kon loolu lan moo ko waral? C'est parce que c'est un visionnaire. Il a des partenaires. Rose de Yengale, il a amené plus d'1 milliard ici à Fatick dans le domaine de la santé. Tey ku dem hôpital fekk fa un camion médicalisé boo xam ne tey ñaanuñ ko Yàlla, waaye bu accident amoon, nit ñi waruñ sax mun a jóge foofu ñëw hôpital. Camion bi mooy daw sur place, fa lay taxaw. Salle bi nga xam ne fa la ñuy xoolee ki accidenté mu ngi ci biir, appareil rajo mu ngi ci biir camion bi, bureau bu médecin bi liggéeyee sax mu ngi ci biir camion bi. Donc mbokk yi, suñuy wax li nga xam ne moom la fi def, duñ fi jógee, te campagne mu ngi ñëw, on aura largement le temps d'en parler. Fi may jeexalee mooy Ndeye Amy Leye. Su ma ko waxee, wax naa Maymuna, Astu Dieng, Adja Ndeye Koddu, suñuy yaay lañ, waaye dañ leen def ay morom. Ndeye Amy, li ma boole ak moom du tey. Wax naa léegi bi may nuyu suñu yaay ne ko dinaa ci ñëwaat. Ndeye Amy daf ma mos a romb suñu buntu kër. Maak moom bokkuñ parti, booba maa ngi PDS, mais elle est une femme modèle, une femme de développement qui véritable exemple de leadership la. Ku ko xool rek war ngaa topp ay jéegoom ngir nga mën a réussir. Moo ko daan wax te rëyu ci. Ki daan takk glacière am di jaay ay gradi mbala muy jaay ay butéel, tey mu taxaw di maye ay millions, di faj ay buumu gàcce, kooku def na progrès, kooku exemple la, kooku référence la. Loolu moo tax bañ la investir nga romb ma, man maa la woo ne la: "Ma sœur, maag yow bokkuñu parti, mais dañ la investir, ma gis ay valeur ci yow. Élection yooyu yow laay woteel." Te na ma ko waxee noonu laa ko defee.
Ma ne ko: "Yaay booy, nuyu naa la." Di nuyu Zakaria Kebe ak di nuyu sama tata yi yëpp toog, parce que su ma limee damay juum. Fàttewuma aussi sama maître, tonton Mbay Sarr, nuyu naa la. Di wax ne macha Allah, man à chaque fois bu may wax ak sama yaay, dama naan ko Fatick su may am royukaay, Ndeye Amy Leye lay doon. Te loolu dafa yàgg, parce que man ki ma jaaxal ci àddina mooy ki ma gën a am jom ak ki ma gën a baax. Man ñaar yooyu rek ñoo ma jaaxal sama dundu, mais beneen doomu aadama jaaxaluma. Te loolu yëpp mu ngi ci Ndeye Amy Leye. Li nga def nii nag du guléet, ndax milieu bi may liggéey milieu bu sensible la, ku ne dafay ñëw, mais à chaque fois doomu Fatick bu amee jafe-jafe, da ngay ñëw taxaw, taxaw ak sa poos, taxaw ak say kàddu. Rusuloo ku la jànni, rusuloo ku la bañ a recevoir. Loolu dama la koy seedeel fii, ndax maa ngi bëgg a yàgg Fatick na.
Soo defee lii du doon mbetteel. May wax ne ci pré-campagne lañ nekk, mais aussi dañoo war di wax ak xale yi, primo votant yi. Man des fois démb dama ne Biram, élection yëpp municipale yëpp, est-ce que xam nga bii moo ci gën a intéressant? Xam ngeen lu tax? Fatick yàgg na te liste, benn liste rek moo fi doon am, muy Benno Bokk Yaakaar. Te gis nga borom kër mu ngi mel ni rek borom kër bu am aawo jékki-jékki takk ñaareel. Kon la doon difficulté yi doon am yëpp ak neex-neex yi da koy xam. Kon législative kii, élection mairie yi, c'est très important. Te bu passé di ngeen ci xam dara, ndax Fatick dina am beneen tournure, parce que Macky Sall bàyyi na ci dëkk bi xel bu baax, xam na ne lépp matewul, lépp matewul. Te Macky Sall nag dañuy wax ak moom, parce que xam nga lu tax? Fatick fi la juddoo, fi la màggee, fi la jàngee, fi la defee lépp. Fatick dafa war a defaru. Fatick ni muy defaroo mooy que mu gën ñoo jàppale. Man j'avais pas compris que sax ne lépp lii maire moo koy def, lii gouvernement. Mais comme jongante am na, am na ñeneen ñu taxaw fee naan ko di yuuxu. Kon waa Ànd Nawle dañ ñoo arrangé. Lu tax ñu arrangé ñu mooy lii dafay jox Fatick beneen tournure. Lii bu élection yi passé, Fatick dina am beneen tournure, te liggéeyu Matar Ba aussi dina gën a yomb. Yéen jigéen ñi nag, yéen lay ñaax, ndax lu baax rek jigéen la. Yéenay yendu ci kër yi, yéenay nekk ak xale yi, yéenay nekk ak primo votant yi, mooy suñu rakk yi nga xamante ne dañuy soog a am carte d'identité. Te nag suñu campagne war naa mën a yomb, parce que bu ñu àndee ak monsieur social muy Matar Ba, ñu ànd ak monsieur emploi muy Biram Waagaan Faye, ñu ànd ak tonton Sikandeela mooy monsieur emploi aussi, ñu ànd ak Maysa Mayakoor nekk ci social bi, Bamba Sarr ñëw dolli si. Kon ñun amuñ dara lu ñuy tiit, dañuy sant Yàlla bu baax. Gañe nag bu soobee Yàlla dinañ ko def, mais aussi nañ gën a ñaax xale yi, waxtaan ak ñoom, ndax njaboot gi njabootu kanaara la. Il faut ñu jéem leen aussi convaincre leen. Suñuy añ ngeen poser débat bi: yow diw koo faral, diw koo faral, di nga xam lu nekk lu nekk sa xolu doom, nga xool nan nga koy mënee convaincre ba mu wooteel liste Benno Bokk Yaakaar, ñu mun a falaat Matar Ba mu toogaat ci mairie bi. Te di ngeen xam ne Fatick dina am beneen tournure, ndax li fi metti woon, Macky Sall lu bëri xamu ko woon, mais léegi xam na ko. Kon nag sama mbokku jigéen yi, suñu mag yi dafa def lu rëy. 1 million bari na léegi de ci jamono ju naqari jii. Mu munoon koo fajee ay soxlaam wala mu fajoon ko ay soxla mbokkam. Kon su ko yëkkatee teg ko ci seen loxo, waaye bu mu leen gën a gore. Képp ku fi toog, képp ku fi toog, boo convaincre ñaari nit wala nga convaincre ñetti nit, loolu lu rëy la. Comme nag bu mu leen gën a gore, ni mu leen joxee seen 1 million yii, def ko ci kees seen leket yi pour ngeen liggéey, bu mu leen gën a gore. Te jigéen foo ko fekk nag, kenn du ko gën a gore, te foog naa kenn du leen gën a gore. Kon di ngeen jéem a ñaax seen doom yi, ñaax seen dëkkandoo yi. Am ngeen lu ngeen campagne, am ngeen lu ngeen mënee convaincre nit ñi, parce que suñuy leader liggéey nañ ko ci dëkk bi, crédible nañ ci dëkk bi. Lu am ñoom la ñuy gis, lenn lu fi manqué lool ñoom la ñuy gis, bu méttee ñoom la ñuy gis, bu neexee ñoom leen di gis. Ndeye Amy, sant naa la, gërëm naa la bu baax. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne sama xol sedd na guy.